الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayru xalqi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ànd ak yéen ci télévision Nassirou TV. Darsu bi nga xamante ni diggoon nañ leen ko mi mënul ajuróomi, mi darsu boo xamante ni mën nañu wax ne am na solo trop, am solo goo xamante ni kenn xamul fu mu dalee, kenn xamul fu mu yem. Darsu boobu démb defoon leen muqaddima, di doon wax ne fan la naxu jóge ko ak njëriñ yi nga xamante ni moom la am. Defoon leen ci darsu ak yenn wax yi nga xamante ni boroom xam-xam yi waxoon nañ ko ci. Tey nag dañoo bëgg a ñëw ci darsu bi, war a tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bépp mbir moo xamante dañ ko commencé te commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, néew na mu yegg, wala bu yeggee tamit néew na mu am li nga xamante moom mooy barke. Kon téere boobu dañ koy commencé ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant Yàlla nag ginnaaw ba mu ñu kàttanalee ñu ñëw toog ci télévision Nassirou TV ngir jàkkaarloo yéen, jox leen li nga xamante moom mooy darsu bi. Di leen ñaanal Yàlla, yéen ñëpp yal na ngeen am nopp déglu ko, te bi ngeen ko déglu yal na leen jëriñ. Ñu nit ñi ngi sàkku ngeen ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu fasaxa benn mën a yeggale darsu boobu. Ajurum nag daf di téere boo xamante ni am na mbir yu bari yoo xamante ni lamboo na ko, mi ci i'raab, ak xàmme fi'il yi, xàmme lan mooy faa'il, xàmme lan mooy maf'ul, xàmme lan mooy badal, xàmme lan mooy xat, xàmme lan mooy naat ba mu jeex takk, xàmme lan mooy laa, laa goo xam ne laaw naa fi jinsiya, xàmme laa goo xamante ni laaw dàq la. Waaye loolu yëpp dañ si ñëw incha Allah. Tey dañuy commencé rek si bismillahi rahmaani rahim. Gàtt na si gis-gis ak si wax, waaye ak bëri si lu nga xamante moom mooy i'raab. Kon tey i'raabam rek la ñuy jël si bismillah googu nag. Dañuy wax ne bismillahi, bismi ni nga koy i'raab mooy bismi jaar ak majruur la, tey xaju si leen xasaf ak nattaleem u alif. Ñu ne u alif fi'l mudaari mutakallimu wahdahu, dafa am faa'il nabbu ana mooy faa'ilam. Faa'il dafay rafaa, ñu binaa ko ci fataha ndax dafay damir, damir yi binaa ne liñ binaa i'raab di si feeñ. Jaar bismi jaar majruur la, majruur dafay xafat, mi ngi xafatee kasra, li si mufrad su dee mujj kasra lay xafatee. Xam lu nekk na lu tax ñu ne u alifun, maanaam dafa wax comme lu mu ci nattale mooy badatu taalifi bi bismillahi rahmaani rahim. Badatu taalifi la waxoon, maanaam lu fi nekkoon daf noonu maa ngi tàmbalee sama taalif bii si bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñu nëbb fa o alif goo noonu. O alif goo tamit faayilam ngi di ana joo xam ne nga ne mooy ana ba sa abda'u taalifi bi bismillahi rahmaani rahim, loolu moo fa nekkoon, dégg nga. Moo tamit tey mu daaf laahi mu daaf ilay, mu daaf ilay dafay xafat, mu ngi xafatee kasara, li si mufrad su dee mujj kasara lay xafatee. Laahi gi tamit moom it mu daaf ilay la, bismi moom moo ko daaf. Léegi nag kenn ku nekk xam na ne boo waxee dara war ngay melal ko nan la mel. Bu doon tey nit la ci misaal, ñu ne ban nit la, ni ko ku njool la wala ku gàtt la wala ku xees la wala ku ñuul la. Léegi nag dañuy defal sifa si laahi, mooy melal Yàlla moom mooy kan. Mi ne arrahmaani naatu la si laahi mi sifa lu naar si lu xafat dafay xafat, mu ngi xafatee kasara, li su mufrad su dee mujj kasara lay xafatee. Parce que rahmaani gi moom it lu muy ku muy melal dafa maas ci suuf, loolu tax moom muy maas ci suuf, muy laahi muy Yàlla moom lay melal. Mi yërmande ni nga koy firi moom mooy yërëm bépp mbindee fii ci àdduna. Rahmaani googu noonu ngay gis si lay nit di juree doomam yërëm ko, si lay nit di amee yërmande waajuram, si lay nag di juree doom dëgg du ko gaañ, si lay muus di juree doom ngang ko te du ko gaañ, si lay nit di xoolee am cofeel goo xamante ni soxnaam la wala leneen leneen ba mu jeex.
Rahmaani googu nag moom la yemale fii si àdduna. Arrahimi naatu ñaareel la si laahi, lu naat si lu xafat dafay xafat, mu ngi xafatee kasara, li si mufrad su wéree mujj kasara lay xafatee. Rahim mooy bépp, mooy yërëm bépp mbinde bu ko soob si àllaaxira, mooy kerek sa àllaaxira moom mooy yërëm képp ku ko soob, ñam soob ñu dugg àjjana, mooy ñoo xamante ni dogaloon na ba ñuy ne fii si àdduna ñu toppoon li nga xamante moom mooy yoon mu digle, bàyyi woon li nga xam moom la tere. Moo tamit arrahimi naatu ñaareel la si laahi, lu naat si lu xafat dafay xafat, mi ngi xafatee kasara, li si mufrad su wéree mujj kasara lay xafatee. Yaakaar naa ne tey loolu rek la ñuy jël. Bu suba insha allahu rabbi den dugg ci li nga xamante moom mooy beneen dars boo xamante ne dañuy dalee maanaam li tax ñu ne téere bi carrément. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.